Gaawantu sax def naan Yàlla bi mu lay bind def la laaj noo bëggee mu bindee la noonu. Mu mel ni façon bi ko Yàlla séddee moom yonent bi, moom sax daf koy jaaxal, parce que bu fekkee ne yi Yàlla moom yëpp ci ay sifaat, maanaam ci ay melokaan, te boo ci tudd yëg ni tànk na ci yonent bi. Loolooy tax mag ñi duñu mën a xam nu ñuy qualifier yonent bi. Est-ce que yonent kese kese la wala leneen? Parce que lépp lu Yàlla am ca malakuut wala mu am ko ca jabaroot, xam naa ñi jàngul daara nag ñuy laaj ba xam yi ñuy tudd baat yooyu lu mu doon, waaye pour nga comprendre ko foog nga dellu ci qul huwa Allah, dafa boole yooyu yëpp. Li Yàlla am ci autorité yëpp dëxëñ na ko ci qul huwa Allah. Boo nee qul huwa, haa bu dugg, nga ne allahu ahad, laahut dugg, nga ne allahu samad, jabarut dugg, nga ni lam yalid walam yulad, malakut dugg, walam yakun lahu kufuwan ahad, mulku soog a ñëw. Waaw, mu soog a bind mbindeef yi, waaye ci barke yonent bi. Loolooy tax bu ne salaamun ala al mursalin, te nga bëgg yonent bi ñu ñaan ko ci, buñ ko ñaangee dara du fa des. Parce que yonent yi ñoo tudd, surtout ulul azmi min ar-rusul, li ñoo tudde ci arab ay abwaab mutafarriqa lañu, ay porte à double clé. Noox ci porte yi la bokk, Ibrahim ci porte yi la bokk, Moussa ci porte yi la bokk, Isa ci porte yi la bokk. Xam nga lu tax? Am na ñu nekkul jullit, am yeneeni yonent yu ñu yaakaar, te Yàlla bëgg ñu dugg aljanna ci barke yonent bi, moo tax mu may leen porte yooyu. Bu ko defee, ki gëm Noox dañ ko naan nooxiyun muhammadi, ki gëm Ibrahim ñu ni ko ibrahimiyun muhammadi, ki gëm Muusa ñu ni ko muusawiyun muhammadi, ki gëm Isa ñu ni ko isawiyun muhammadi. Ñoom ñëpp te bokk ci ulul azm, wóor na leen ni seen cër paasewul di porte.
Bu ñeneen mën a jaare ci ñoom pour jot ci yonent bi.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Waaye moom ci boppam nag moom, qu'est-ce qu'il est? Une porte à clé unique. Ñan ñoo ko moom? Alladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ñooñu pour ñu duggee ci boobu porte lu leen di yomb la. Xam nga lu tax? Yonent bi dafa nekk pour ñoom ñett yu jaaxal ñëpp. Moo di barzax la. Moo tax boo yaakaaree yonent bi dëgg dëgg dëgg, barzax ba ngay yeewoo boo faatoo bokkul ak barzax bi nga xam ni le commun des mortels fa la ñuy yeewoo. Boo yaakaaree yonent bi te muy dëgg, sa yawmul qiyaama du bokk ak ñi nga xam ni ay commun des mortels. Waaw, boo yaakaaree yonent bi, misaan bi ñu lay nattale say jëf du bokkul ak misaan bi ñuy nattale le commun des mortels, ndax yonent bi moo toll noonu. Looloo tax lu xaw a yéeme la tuuti. Xam naa bu ñu jógee waa daara ji ànd ak capitaine ak xale yi ñu def ci ay recherche ba xam lan lañ ci mën a trouver. Moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon ni mën nañu tudd ni sunu borom dafa amee poulailler, Yàlla dafa amee poulailler mais yarul ganaar. Poulailler ba ay arwaax rek ñoo fa nekk. Mu mel ni nen bi jëkk a tojtal ka ci génn mooy Muhammad.
Sallallahu taala. Tapote leen waaye mu gën a fluide réseau bi, tapote leen mu gën a fluide.
Looloo tax ci bi mu génnee, serrure yi tëjoon chantier yi Yàlla doon bindee asamaan yi, bindee ko suuf yi, bindee ko montagne yi, bindee ko géej yi, serrure yi leen tëjoon yëpp, bi yonent bi juddoo, serrure yëpp a tëb. Moo tax yonent bi, bi mu juddoo ci la alquran soog a mën a wàcc, ci la sunna yi soog a mën a ñëw. Moo tax ku ne gàmmu du sunna, xamoo sax lu xew. Parce que ki fi bàyyi alquran, bàyyi fi sunna, moo ñëw, te moo ki moom guddi gii tax ñépp bàyyi seen soxla ñu daje fii. Waaw, mais bi gën a am solo ci yëf yi mooy sunu boroom bi muy wax yonent bi na ko yaral alquran. Kooko wax mu dof. Yonent bi ñu ne ko Yàlla ni ko na ko yaral alquran. Kon bu boobaa nga xam ni alquran bi nga daan Na beneen alquran boo war a déggaat mu soog la servir. Suratul Baqara dootul nekk baqaratu bani Israil, day nekk baqara bu nga xam ni Ali Imran ñoom lañ ko confier. Ñooy yar nag bi te ci mbalka yonent bi la war a di wëgg. Suratu Nisa bi firi jigéen ñi, ñoom lañu demandé ñu gérer suratul Maïda, parce que jigéen a war a berndeel, jigéen a war a teral. Moo tax bi Yàlla bëggee table bi wàcce ci asamaan si pour waa kër Isa, suratu Nisa moo jël la responsabilité pour dresser table bi. Suratu Tawba ñu ñaan ko mu sauvé ñett, mu sauvé yonent bi ñoo tuddee Yunus, muy saar ci Alxuraan, sauvé it yonent bi ñoo tuddee Hud, te muy saar ci Alxuraan, te it mu surveiller yonent bi ñoo tuddee Yusuf, te moom it muy saar ci Alxuraan. Donc pour nga mën a saisir ñetti saar yooyu, foog nga dellu ci suuratu Tawba, nga wutal leen bunt ñoom ñett. Waaw, boo ca jógee nañ la tudd sax suuratu Maryam bi jóge Isa ibn Maryam, tudd la it suuratul Anbiya, mais ñoom ñaari saar yépp dañ leen confier suuratu Taaha, parce que Taaha daf di symbole ci ñaari tur. Taa gi taahir la, haa gi haadi la. Waaw, loolu mooy tax yonent yi ak ñu mën a day ñaar yi buñ ko dul servir jaru ko. Loo tax ñu confier leen Taaha pour que mu surveiller ñaar yooyu ci ñoom. Pour wax la alquran nu muy yéene à ce point. Waaw, boo fa jógee xanaa maam Babacar Ayre dina ko jàpp suuratu Yaasin, ñu def ko chef de brigade. Waaw, mooy contrôler suuratul Ahzab te mooy contrôler aussi suuratul Safat, moom Yaasin. Xoolal lool, daf lay jaaxal. Waaw, nga jóge ca kenn xamul alquran lu mu doon, ñu ni kon saar yi ci des benn bu ci nekk ñu ne la suuratu Rahman mooy surveiller suuratul Waqia, mooy surveiller suuratul Maarij te mooy saa'ilun bil adaabil waqia, te mooy surveiller aussi suuratu yawmil qiyaama. Parce que amu ci benn bu nga xam ni Yàlla dina bàyyi la mu ca wax mu dem te ñële seetuñu ban part de responsabilité lañ ca am. Moo tax ñu Le confier leen suuratu Rahman. Waaw, boo ci jógee, kenn gisul gis ko. Waaw, boo demee ba ci suuratu Naba, amma yatasaaluun ani nabai al-azim, moom la ñu chargé mu surveiller ida samaau nshaqat, surveiller aussi ida samaau infatarat, surveiller aussi ida shamsu kuwirat. Xam nga lu tax? Inna yawma alfasli kaana miqatan. Waaw, moo tax mu di leen surveiller ñoom ñooñu yëpp. Waaw, noonu nga koy toppi saar par saar. Ñun la suuratu Tahrim moom la ñu wax mu superviser suuratu Talaq, parce que yonent bi bu bàyyee soxna, beneen jullit sañu ko dem di ko jëlaat jabar. Te comme xaraam na à ce point, kon yonent bi balaa fase war na ko seet. Moo tax ñu koy demander pour tahrim bi, surveiller ko talaq bi. Waaw, yooyu yëpp bu ci nekk ak lu ci ne lu muy liggéey. Suuratu Nuun wal qalam, ñu wax ko ne surveiller suuratul Alaq, te mooy iqra bismi rabbik. Waaw, suuratul Fajr, ñu wax ko ne surveiller suuratul Layl, surveiller suuratul Duha, surveiller itam suuratul Asr. Waaw, suuratul Mulk mooy yore pouvoir yi, ñu di ko wax na surveiller suuratul Jinn ak suuratul Insaan ak suuratul An'am ak suuratul Najm ak suuratul Shams. Yëpp ci galaxie yeeg planète yeeg nit ñeeg jinne yeeg yëpp dugg ci suuratul Mulk, mu ndar kepp leen. Waaw, bu ko defee ngay dem, ngay dem, ngay dem ba ci yàgg nga yem ci góor gi nag, te muy suuratu Muhammad.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Saay tapote leen, tapote leen live bi pour mu gën a gaaw, pour mu fluide.
huwa Saaxibul Fatxi wal Xujuraat. Waaw, pour wax la kooku cëram kenn xamul lu mu doon. Waaw, moom mooy jëfandiku ci la Yàlla di waxe ay soxnaam ak ay doomam ak ay jigéenu jullit yi, ban comportement lañ war a am ak lan lañ war a bàyyi xel seen bopp pour bu bañ a nekk nitu mbedd. Yëpp Yàlla nga koy wax foofu. Waaw, boo jógee ci yu mel noonu, wax la kenn xamul Alquran façon bi muy defee, mu jox la ida jaa nasrullahi wal fath, suratu Nasr. Bu bëree qul yaa ayyuhal kaafiruuna daan ko, bu bëree tabbat yadaa daan ko, bu bëree ida jaaka al munafiquuna daan ko. Ndax nasrullahi wal fath wa raayta annaas yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Kon nag fa sabbih bi hamdi rabbik.
Wastaghfiru innahu
Keroog la xam ni day tàggoo moom yonent bi, ndax day war a wuy ji boromam. Fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu. Moo tax ñu koy firee nga jéggulu ko. Déedéet, firiwul nga jéggulu ko. Wastaghfirhu, nga ñaan ko sutura. Waaw.
Njaboot yi nga am mënuñu ñàkk a juum, ñaanal Yàlla sutura pour ñoom, pour bu ñu juumee Yàlla baal leen.
Gars yi, tapote leen waaye, tapote leen s'il vous plaît, live bi gën a fluide.
Nga koy topp noonu, di ko topp ba ñëw ci suuratu Quraysh. Gaa bu ko laal, parce que ki tedd ki tedd ca la juddu, te mooy amal fiil.
Waaw.
Jeex na. Ngay jóge ca nag ñëw ci qul huwa allahu bi ñu doon waxoon léegi. Lan mooy rolam? Moo di moom moo boot falaqi, boot naasi ba ñu fer. Ban mbootu la leen boote? Mooy mbootu bi ñoo tudde Lixlaas. Kon yonent bi ci façon boobu ci lañ ko tëralale alquran, lu bokkul ak li nit ñi miin di ko jàng bis bu ne, parce que am na beneen alquran bu muy surveiller, di ko xool saar par saar, aaya par aaya, lu ci nekk mu delloo ko fa mu bokk. Waaw, loolu mooy tax li Seydi Hadj Malick daan wax radiyallahu anhu, te moo di ne vous trompez pas sur la rigueur apparente des textes. Waaw, la taxtaru bi zawahiri nusus. Waaw, parce que Maodo nee na boo liiree texte yi ba noppi, bala ngay wax dara, nee na war nga interroger phénomène yi, te phénomène yi bi ci ëpp doole mooy espace ak temps. Waaw, pour wax la rek, tëb tëb rek àtte te xamuloo yi ci des yëpp, léeg-léeg dinay jumloo nit. Waaw, bu ko defee kon nag, kon yonent bi, bi mu ñëwee, yi ñu miinoon ci yonent yi yëpp, bu ci ne judduwaat na. Njub judduwaat na, xam-xam judduwaat na, dëgg judduwaat na, maandu judduwaat na. Waaw, yonent bi tëgg leen beneen tëgg bu bokkul ak bi ko nit ñi miine woon. Waaw, loolooy tax noonu ko góor gi qualifié moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni Yàlla def ko jox pouvoir te nekkul dictateur. Yàlla jox ko diine te appliqué wul ko comme l'abbé. Yàlla jox ko koom te mooy alal te taxul mu tëxët. Yàlla nattoo ko ñàkk te taxul mu bàndoolu. Yàlla jox ko nite te réyul. Yàlla jox ko cofeel te bewul. Yàlla jox ko ak mbokkoo te sonalul kenn. Yàlla jox ko xel te doyadiwul. Xam nga lii yëpp ku ko boole ci sa bopp, bu la Yàlla yónni woon sax nit ñi war laa mën a topp.
Waxatuma la ak Yàlla yóbbee. Waaw, bu ko defee kon ci façon boobu ñu waxe wàllu yonent bi ak noonu ko Yàlla séddee, nga xam ni tey laata julli di wàcc, jàpp nañ ni moo njëkk a liqaam te moo njëkk a sujjóot. Fa mu liqaamee fekk na boobu mbindeef yi kenn ñëwagul. Fa mu sujjóotee fekk na boobu mbindeef yi kenn ñëwagul. Moom ngeen jàng ci seen Taysiir: salli ala sajidi qabla al wara fa ala bi 700 aamin rabbi allahu. Loolu mooy tax xam naa bu fekkee ni suba yaatu am na sax, danañu dugg ci diggante subuhaat yi ak tasbihaat yi, lan mooy seen différence. Waaw, naka la ñuy xàmmee subuhaat yi ak nu ci yonent bi séddoo, mais aussi nu ñuy xamee tasbihaat yi Yàlla di ko wax ci Alquran, sabbiha fa sabbih, nangam nangam yu mel noonu, fa sabbih bi hamdi rabbik. Yooyu yëpp benn bu ci nekk ñu xam lan lay jëriñ ci yonent bi, ak it képp ku ko bëgg a roy ci ban façon nga koy def. Waaw, ndax dimension yonent bi bokkul ak bu nit ñi. Waaw, ndax ki tàmbali te booba dara xewagul, war nga xam ni lim la rawe bare na. Waaw, bu ko defee kon Yàlla ni mu ko séddee ci wàllu malakutiya ak ci wàllu jabarutiya,
Teel ma waaye.
dangay dem ba mujj gi sax boo yéexee li daloon chrétien yi ci Isa ibn Maryam moo lay dal ci yonent bi, parce que da ngay defe ni doomu Yàlla la, te fekk na du loolu. Ndax asra bi abdihi, waaw, jaamu Yàlla rek la, weesuwu ko. Waaw, bu ko defee ngeen baal nu bu waxtaan wi guddul trop, xëy na danañ leen ko yeggaleel suba incha allah. Bëggoon ngeen am temps tuuti rek pour kenn ku nekk am nu mu réfléchir. Waaw, xamit ni guddi yonent bi ëpp na ñun liñ koy doyee. Waaw, bu dul woon ndigalu kilifa, gëw ma ma toog ci tant bi, ndax damay bañ yu nuroo te fekk bokkul. Waaw, léeg-léeg nga gis ci barab fu ñu tuddee gàmmu, da ngay laaj sa bopp lii lan la, ak it est-ce que yonent bee ko moom wala keneen a ko moom. Waaw, bu ko defee rek yooyu ay indication la rek. Xëy na ñoom capitaine bu ñu jógee mën nañ ci def ay réflexion, def ci ay recherche. Ñun itam buñ leen ci waree accompagner, ñu accompagner leen, dugg ci biir malakutiya ak ci biir jabarutiya. Loolu lan la? Ndax dégg naa ko bis sax li turandoom wax ci ni Yàlla il est inaccessible, mu ne moom d'accord. Waaw, xëy na il a ses raisons li tax mu ni d'accord, waaye Lu ci ne nit mën na ko am fu mu ko déggee. Waaw, déggee lu muy firi. Waaw, fokk nga xam ko pour bañ a jaawale ñett yi, donte tur yi benn la. Waaw.
Kay bâton yi rek ñoo koy jaawale. Sinon am na benn genre casque bu fixé.
Yàlla bosam dafa wax ni il est inaccessible. Bu dee bu yonent bi, mu ni il est incorruptible. Bosam loolu la. Waaw, bu fekkee ne bu jullit yi la nag, ah, ku leen di xëy détracté leen wala nga génne leen ca la ñu nekk du yomb. Ko defee kenn ku nekk nag war a respecté bosam te surveiller ko. Waaw, daf ci am cadre yu nga xam ni nag léeg-léeg dañuy dul bëgg xuus ca biir, ndax da nga dul xam ndax nit ñi danañ ko jëli wala déet. Parce que bi ñu defee Laylatul Qadr ba ñu fa jógee, bari dañu am satisfaction, waaye am na ci ay nit it ñu contredire ñun suñu wax. Mais man yooyu yëpp intéressé wu. Dafa am benn soxna bu jigéen, mustarshida la, dama ko dégg mu interpréter Laylatul Qadr bi. Ma dégg li mu ca wax ni, wax naa ko capitaine sax, ni ko xam naa ngeen xool kan la ba xam argument yan lay avancé pour ngeen mën a dégg li mu wax. Dama ko dégg mu ni moom li mu dégg ci Laylatul Qadr bi mooy tariqa bi, tariqa Cheikh, dina am ñu ca dugg bees, waaye dina am ñu ca génn. Joxewul explication nag ñaar yooyu mu tudd ci ban façon lañ koy mën a dégg. Mu mel ni kon ñi dugg si ñooy seet seen bopp li leen tax a dugg lan la, waaye ñi génnee ñooy seet seen bopp li leen tax a génn lan. Waaw, kenn ku ne nag yaay jëlal sa bopp sa responsabilité. Waaw, ndax dangay continuer wéy noonu wala dangay seet fu ñu la ramoo. Même dugg bi foog nga gis ku la mën a tette pour que mu mën la jariñ dara, waxatuma la génn bi. Waaw, bu ko defee di nga ci gis ay wax yu bare. Mooy li ma fi waxoon ci gannaaw di nekk taaliba Tijaan moo gën a yomb nekk taaliba Cheikh. Coow li nag bare na ci, ñii wax taaliba Tijaan la, ñii wax ni taaliba Cheikh la. Fekk na taaliba Tijaan système bi la rek. Kenn ku ne boo nekkee ci biir système bi, pratique yi ñu la wax nga di ko appliquer, mën nañ la nangul ni taaliba Tijaan la. Mais pour nga nekk taaliba Cheikh nag, la ma ci waxoon ci benn waxtaan ni man ñeent laa ci xam, ñeent laa xam ñu taaliba Cheikh: El Hadji Omar, Seydi El Hadji Malick, Serigne Babacar Sy Ak Cheikh Ahmed Tijani Maktoum. Ñeenti ñi wóor na ma ni xam naa ni taalibe Cheikh la. Képp ku yor sa kurus nag di kocci kocci, bu la neexee nga ni taalibe Tijaan la. Bu ko defee nag di teey tuuti, parce que léeg-léeg nga gis ci yenn ci réseaux sociaux yi moo xam ne léeg-léeg ni ñuy jàng texte yi du noonu, dañuy yàq baat yépp. Même ñiy faral di woy woyu Serigne Cheikh, am na ci ñoo xam ni dañuy yàq baat yi wala ñuy changer phrase yi ni muy demee. Woyam boobu mu woyoon ci Maroc, gis naa ñu nga xam ni dañuy changer turu Hassan II bi def ko Mohammed VI, te xaw ma ba xam dañuy am ku ñuy neexal wala déet. Bu ñaareel bi mooy poème bi yëpp al maghrib al arabi la jeex, mais ñoom buñ koy jàng dañuy changer al maghrib al arabi wax ko beneen façon. Moo tax boo xoolee way bi da ngay gis mu dam. Moo tax ma bëgg rek nit ñi di seet lu détail yu ndaw yooyu, bañ di ko jaxase, surtout ci fa ilayka yabna Muhammadin naadaani, parce que na ko dégg boobu la koy soog a génne, boobu la soog a génne prison, muy def waxtaan ca kër gu mag fële ca salu Serigne Babacar. Loolu la njëkk a dégg muy wax fa ilayka yabna Muhammadin. Waaye keroog bokk na ci li ma dégg mu wax ko, mu ni ku ci yàq baat yàgguma poignardé benn la. Waaw, nga xam ni kilifa nag ku dem bañ koy poignardé boobu dara jaral ko. Waaw, bu ko defee rek bañ di topp neex-neex yi rek di way di dem rek. Bu ko defee di gis ñu mel ni ñoom Imam Samba, ñu di leen dimbale. Waaw, ci baat yi naka lañ ko war a jànge ba ci xilaas bi. Léeg ci xilaas bi nga gis ci ñu nga xam ne li ñuy wax doo xam lan la. Waaw, am na ci ñuy wax lu correct nag, mais am na ci ñoo xam ni tabarkalla ñoom mën a ci yem. Waaw, bu ko defee rek yooyu yëpp ñuy ciy dimbale njaboot yi, ngeen di échangeante ci seen biir. Gannaaw yooyu bokkoon na ci li taxoon capitaine doon def seen camp ba nekkoon ca salle. Waaw, xam naa du ñàkk dinañ ko renouveler sax, ndax am na ci yu bari yu nit ñi soxla pour ñu réorienter leen ci. Waaw, bu ko defee kenn ku ci nekk def yitteem ba ci soxna Fatima ak yaay, xam naa soxna Umu Xayre ngi toog, waaye de moom maa faa wàddi wala la miin. Waaye itam femme dévouée pour la cause, culture bi daf ci nekk farata. Moo tax école yi ubbi ko di toppatoo xale yi pour ñu jàng nañu war a jànge, lu ko gën di farata am. Waaw, waaye itam bu xale yi dee jàng it nañu fexe ba mag ñi it di jàng. Waaw, yooyu yëpp ci wàllu réorganisation maa ngi ciy waxtaan ak capitaine ci bëccëg. Ñu bëgg a seet naka la ñuy réorganiser daayira bi, Nit ñi bañ a topp ambiance bi rek te bañ a def l'essentiel. Yooyu yëpp dinañ ci masa waxtaani, seet ñu cay def, y compris le parti PUR. Man maa am principe bu day ne bu nit ñi dee wax, damay toog di déglu rek, duma waxagum sama xalaat, parce que dina bëgg xam kenn ku nekk li mu xalaat lan la. Waaw, ba tax na li wolof yi wax nag, ku njëkk a yeewu borom ndékki da ngay tëddaat. Waaw, léeg-léeg nga gis ku xaw a xaabaabal ne président bi dafay am ñu muy favoriser, waaye ak ku ma xam xam ne am na loo xam ne du sama façon. Waaw, dama yàkkamtiwul nag. Li ci des mooy information yi may liggéey, du ma ko jëlee ci nit ñi, feneen laa koy jële. Waaw, loolu taxoon ma ni rek yooyu itam ay détails la peut-être, waaye ñu brosser ko rek pour waxtaane ko noonu. Waaw, cours bi peut-être gàtt na, waaye ku ci def étude, def ci ay recherche, da ci gis lu ne, da ci trouver lu ne. Xam naa Oustaz Aliou Sall ngi toog sax, borom Ali Imran, comme yéen lañu dénk suratul Baqara. Xam naa bu ñu jógee yooyu itam la day seen xalaat ñu xam ko. Waaw, parce que Baqara bi nekkatul Baqaratu bani Israël. Waaw, yooyu yëpp dañ koy topp di ko jàng benn par benn. Waaw, lu ci ne ci Alquran li muy servir lan la. Waaw, ngeen soog ko booleeg nag ak la woon ca Laylatul Qadr. Waaw, lu ngeen ci mën a jële ngeen jël ko. Waaw, ca iqra ja, iqra bismi rabbik, pour yi leen des na sax, iqra bi des na, waaye du ma bëgg a xaar ba ñu digérer bu jëkk bi, ñu soog a wax li ci des, incha Allah. Waaw, kon ma bàyyi capitaine, dina am ay kàddu yu mu ci war a teg. Bu paree rek ñu itam ñu conclure, incha Allah, ñu defalante ñaan, parce que itam buñ fi ñëwoon pour 5 minutes sax doy na. Waaw, ndax itam li fi génn yëpp ci xeetu xam-xam génne ci góor gu tedd bi, ah, ñun ñu topp ci gannaawam di jéemantu tuuti tuuti, yaakaar naa ni nit war na cee mën a am lu mu yóbbu
Daa toqiwuma.
Waaye cours bi di bañ di guddi, waaye nag muy yem pour ñu ko bëgg a jariñoo war ko mën a jariñoo, incha Allah. Kon capitaine, nga ñëw jël kàddu bi, bu paree ñu conclure, incha Allah.
Ah, njaboot di ndigal la xam, waaye Yàlla xam ne lu ñu wax sax amuñu ko. Ndegam ñoo ngi fi ba tey sax. Moom daal si Yàlla dafa mën. Xëy na sax li tax ñuy wax ko mën na xaw rëcc ñu bari, ndax tolluwaayu Yàlla dëgg-dëgg xelu nit cerné ko mënta nekk.
Waaye jamono yële ci ginnaaw dama dégg kuy wéy ne ah, li ma Yàlla defal, Yàlla de jox na ma loo xam ni na mu toll, nit seet si na ma, bëgg ko jënd ci man, ma ne ko duma borom, kon mënuma koo jaay. Mu ne nit ñëw na ci man, jéem koo sàcc ndax mënu ko jënd, waaye mënu cee teg loxo. Nit saraxu na ma, ne ma naa ko ko jàngal, ma ne ko mag yow ci yam. Mu ne waa ku Yàlla defal lii, boo paree foo jëm? Maa ngi soog a dégg wax ci tey. Wax jooju nag si xëy na doo ko wax, waaye ñun xam nañ ni sañ nga ko wax, te boo ko waxee du doon bàkkaar, dëgg piir lay doon. Waaye ñun ñi fi teew war nañoo sant Yàlla, ndax ñu nit bu ñu neexee woy woy ji. Xëy na ci cër Yàlla am na lu ñu joxul, ci xam-xam am na lu ñu Yàlla joxul, ak yeneen ak yeneen. Waaye si bañ dajeek yow sañ nañoo woy. Bañ dajeek yow si sañ nañoo woy woy ji. Nii la mbir yi toll. Ah, sant Yàlla rek. Yàlla xam na ni sant Yàlla rek. Am na loo xam ni ku santul Yàlla da nga xamul li nga yore, da nga xamul li nga yore. Ah, Yàlla Yàlla dolli sutura, Yàlla Yàlla gën a teg loxo. Ah, te di xeeb di dolli, te di xeeb di dolli, incha Allah si. Lu ñu wax sax xamuñu ko si, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Kon nag, ah, ñu jéggalu ñu ci jaxasoo bi, waaye ah, njaboot bu dajee kilifaam mënta bañ a jaxasoo, ndax kilifa déglu moo war ci kanamam. Waaye ah, ku ñu jox ndigal lu wax moom, nga jéem. Kon nag suñuy jéem a bokk si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah waaw, moom nga xam naa ñu bari dinañu laaj lu xew tey. Waaw, lu tax mu gàttal waxtaan bi noonu. Waaye fekk ne itam li wolof wax rek, ku jur yërëm. Waaw, te itam wax dëgg Yàlla, ñi fi daje kenn ku nekk am na foo jaar, am na loo daj soog a ñëw fii ci tànt bi. Waaw, te itam léeg-léeg di yërëm rek pour nit ñi mën a dem récupérer tuuti, bu subaa te mu yaatu, ñu mën a yeggale waxtaan bi, ñu yeggale ko incha Allah. Waaw, bu ko defee rek, comme ni ko capitaine waxee ci njëlbéen gi, sunu mbokk Khalifa Sall mu ngi fi toog, ànd ak ñi mu àndal. Wa tabarakallahu, responsable yu bare yónnee nañu fi. Waaw, xëy na ñu ca bare sax amuñu occasion pour ma toog ak ñoom, waaye capitaine laa leen boole, moo toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Madame la présidente la koy wax wala la première dame ñëw na fi ci turu président, waaye fekk ma xaw a jàpp, ma boole ko ak soxna Fatima ak yaay, ñoo ko recevoir. Fa tabarakallahu, taxawaayam itam am na solo te rëy na ci njaboot gi.
Ñu bare itam nag jaar nañu fi. Am na ci ñu bëggoon sax ñu recevoir leen, mais dafa mujjoon xat. Waaw, yooyu yëpp incha Allah bu yaatu amee dinañ ko jéem a seet. Waaye képp ku fi sonn ci gàmmu gi wala nga def fi dara ak lu mu tuuti tuuti, yëg nañu ko, noté nañu ko, te it tuutiwul ci ñun, ndax innamal a'maalu binniyaat. Waaw, ku ci nekk ak sa yéene. Sama waa kër yi jóge Mauritanie ànd ak soxna, lu ne lu ne indi nañ ko fi, jële ko Mauritanie, jàppale ko ñoom yaay ci waañ bi. Waaw, fa tabarakallahu, waa Gambie ñoom itam de même def nañu lu toll noonu. Ñi nekk Europe kenn desul, rawatina ak sa Europe ci boppam, ñoom depuis ñu def yowmul mursid ak seen taxawaay ca Brescia. Waaye itam suñu mbokk yi nekk Brésil ak mbokk ya nekk États-Unis ak ña nekk Canada, ñoom ñëpp ku ci nekk ak taxawaayu boppam. Ñi nekk Afrique du Sud, sunu mbokk Ibrahima Samb moom itam ñëw na ànd ak waa këram. Ma defe ni yooyu yëpp nag buñ ko boolee, incha Allah, bu suba Oustaz Cheikh dina ñëw ci tudd ñëpp, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo ko moomal seen bopp. Serigne Mbacke Mouhamad Mbacke Abdoul Wadoud, tabarakallahu, moom Serigne Sidi Lamine Kunta mu ngi may tooñ sax, moom Mouhamad Mbacke Abdoul Wadoud, ndax maa ngi gis ñu di ko defal interview, di ko laaj sa digganteeg Serigne Moustapha lu mu demee. Wax na ca lu bare. Après mu daal di ne Serigne Moustapha def na ma sax ni ma sëñ Modou journaliste bi ne ko est-ce que noonu la koy waxee? Waaw, mu daal di ree ni ko waaw, man maay waxee noonu rek, waaye moom Serigne Mouhamad Mbacké Abdoul Wadoud lay wax. Waaw, waaye fa tabarakallahu ñoom ñëpp Touba ñeñ naan ni ñëw nañu, ku ci mënul ñëw it yóbbante na. Waaye lu ci ëpp doole pour ñun mooy Serigne Mountakha ci boppam di xalif des mourides, yónnee na fi participation, wax kàddu yu rafet. Waaw, Serigne Bachir Abdoul Qadir aussi la même chose, jox nañ ma yóbbanteem, wax ma it kàddu yi mu wax yëpp. Waaw, ak sunu mbokk yi ñu am yëpp ci yeneen tariqa yi, ñoom ñëpp bokk nañu ak ñun gàmmu gi. Ba sunu mbokku Baay Faal yi, fa tabarakallahu, bi ñuy nettoyer course bi, ñoom ñëpp ñëw nañu jàpp ci nettoyage bi pour wane ni ñoom it ñoo ko moom. Bu ko defee rek kon ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp Yàlla ci barke yonent bi. Kenn ku ne li nga ci sonn, comme ni yonent bi waxoon ni ku def salaatu ci man benn, Yàlla dina la fay 10. Kon nag kenn ku ne benn boo def, Yàlla la ko Yàlla fay 10. Te yéen ñëpp ngeen jëriñoo ko ak seeni njaboot. Maa ngi am sama gan bu jógee Mali, fa tabarakallahu, ñu di ko wax Omar Dieye. Moom itam mu ngi fi, tabarakallahu, jàppale ñu ci liggéey bi bu baax a baax. Ñu di ko yóbbante ca Góor la moo nuyul ma ko, nuyul ma waa kër gi yëpp. Wa tabarakallahu. Mais xam naa bu dul woon âge am, kon bu Omar dee ñëw mu ànd ak moom ñëw fii, ndax ku bari yéene ci ñëw Tiwaawan la. Waaw, wa tabarakallahu, ñu ngi gërëm ñëpp. Maa ngi tooñ yaayu Mauritanie, à chaque fois mu toog dama koy tooñ, ndax bu ma ko gisee mu takk montre, ma ne ko ndax montre boobu nga may may bëriwul ma kay jël. Waaw, waaye ma xam ne bu ma jógee fii ci kaw tribune bi di jëli montre, wax ji dana bari. Waaw, fa tabarakallahu, waaye c'est une façon de parler. Waaw, bu ko defee rek, ak gërëm soxna yu jigéen yi jàppale soxna Fatima ak yaay ci waañ bi. Wax dëgg Yàlla, ñoom sonn nañu lool, te ku ne xam na ni waañ neexul, rawatina ci jamonoy gàmmu, gàmmu boo war a toppatoo gan ñu bare. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp waañ yi bare na, lu ci ne ña fa nekk ñun xam nañu ko, xam nañu it lañ fay daj. Bu ko defee ñu di leen ñaanal Yàlla wér, te Yàlla musal leen, Yàlla fay leen seen coono, ñoom góor ñi ñëpp, ndax góor ñi it am na ci ñuy jàppale jigéen ñi. Fa tabarakallahu. Ah, sunu mbokk bopp nag, imaam Cheikh Mbengue moo imaam Moussa Gueye, fa tabarakallahu, mu may yóbbante bi mu ñëwee ci cortège bi, ni ma Yàlla daal ku yéeme la. Ma ne ko ah, mu ni ma bi nga génnee ci accueil bi, ki ma yëgal ni ma génn nga Maroc la ma wooyee téléphone, ni ma sëriñ bi génn na. Mun ma waa ñoom ñi nekk fii sur place, nit nekk ba Maroc di ma informé man ni ma sëriñ bi génn na. Loolu nag sant Yàlla dëgg la. Mu lay xamal ni ñi yittewoo yëf yi ñu ngi feneen. Tabarakallahu. Bu ko defee rek kon, ah, noonu la waxtaan bi day ñu bëgg a bàyyi nit ñi ñu dem reposer tuuti. Bu subaa ci 11 heures ñu dajewaat fii. Ah, xam naa ñu baal ñu. Imam Cheikh Mbengue daf ma rappelé ni ma gan yi fi ñëw, shérif yi jóge Maroc ak yu jóge Algérie. Xam naa Oustaz Cheikh moom ma leen waroon noter pour ma rappeler ko, waaye rek xam naa xel du doy. Ñu ngi leen di nuyu te di leen masawu coono te di leen sant ci teewaay bi. Ñoom it di leen ñaanal Yàlla ak ci barke ki ñu bokk mu yonent bi. Yàlla ñu bokk ñun ñëpp jëriñoo li fiy wàcc ci barke. Wa tabarakallahu, at mu jot ñu ñëw di ñu wéttali, te loolu tuutiwul. Kon nag, incha Allahu, dinañ gisee ñoom pour waxtaan ak ñoom pour lu gën yaatu, incha Allah. Ah, xam naa kon ku nekk jàng Fatiha, jàng Li ilaafi Quraysh juróom-ñetti yoon, ñu jàng Falaqi ak Naasi, jàng salaatul fatihi, def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dugal ci yéene yëpp. Ku am aaju, na ko Yàlla faj ci barke yonent bi. Ku amee tawat.